Wax li leen métti. Gis nañ fi quelques leaders wala quelques gens yi nga xam ne nii ils sont reconnus, ñu ci mel ni Assane Diouf, mu ngi fi woon sànq mais deful déclaration. Gis nañ fi Adama Fall, gis nañ fi aussi Rifou yi nga xam ne ni il a été arrêté, ak yeneen leaders yi nga xam ne ni ñu ngi fi woon. Renfort bale di ñëw nag, ñoom, ah, il semble il avance d'un pas décidé ak leur lance grenade. Donc nañ leen may rek, bu dee dañuy tirer ñu bañ a loru ñu nit. Voilà, donc mu ngi noonu, door dàqe la, door dàqe la, xeetu door dàqe la. Mu ngi noonu, manifestant yaa ngi noonu janoog ñoom. Bu ñu leen dàqee fii, ñu dem ci beneen côté bi.
Lii ñu génnee ci ay policiers, bu ñu ko génnee woon pour ñu encadrer manifestation bi, dara du xew. Préfet de Dakar waaye di nga waaye préfet mën nga leen bàyyi amitié ñuy fecc di way une semaine.
Mooy le premier tir bi nga xam ne ni dégg nañ ko ci suba ba léegi. Donc le premier tir de grenade lacrymogène bi nga xam ne ni dégg nañ ko, le deuxième. Donc depuis ce matin, c'est la première fois takk der yi daal di user de grenade lacrymogène pour dàq les manifestants. Donc pour dàq les manifestants, ñu ngi doog a tirer kon depuis ce matin pour les disperser, parce que quand même xawoon nañ fi takku, xawoon nañ fi takku, takk der yi xawoon na kiwal manifestants yi xawoon nañ fi takku. Booy kaay kaay, manifestants yi xawoon nañ fi takku. Donc ils ont usé de grenades lacrymogènes, ils ont usé de grenades lacrymogènes finalement pour tenter de les disperser. Ñu ngi noonu, gendarme yaa ngi avancé seeni kaw di tirer comme ni ngeen ko gisee. Amadou, kaay kaay. Wax na. Voilà, gaa yaa ngi tirer, ñu ngi continuer di tirer pour disperser la foule. Donc jël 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 ndak bu Public SN, ndak moo xaw a jagadi noonu, moo nekk Public SN, moom moo xaw a jagadi noonu, moom la.
Mbisaan, jox ma vinaigre bi. Ana vinaigre bi, Mbisaan?
Voilà, donc grenade lacrymogène la takk der yi mujjee utiliser ngir disperser foule bi. Toogal nii, kaay ni, kaay kaay, jël loolu.
Bant bi sànni nga ko fële de. Faro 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 kii. Bant bi maa ngi nale.
Donc ku daanu ne kiyot soxna aji way aji waa aji bu Live SN moom moo perdre conscience. Une journaliste, Aji Ndiaye, moo perdre connaissance noonu après les tirs de grenades lacrymogènes. Concentré.
Téléphone bi, téléphone bi, téléphone bi.
Donc c'est Adji Ndiaye moom moo perdre connaissance noonu, elle est journaliste de Live Sénégal bu ma juumul. Moom moo xaw a perdre connaissance noonu, nit ñi di ko jéem a wàllu ginnaaw tiiru grenade lacrymogène yi. Lacrymogène yi nag xaw na wex, moo tax ñu bëri ci takk ci taskatu xibaar yi jot nañoo jagadi. Donc mu ngi noonu. Y avait une foule impressionnante bu fi nekkoon, une foule assez importante bi nga xam ne ni ñu ngi doon vraiment ñaxtu ne dañuy manifester de gré ou de force. Boo amee papier nga taal ko, na ngay taal papier journal bi. Comme briquet, briquet, comme briquet, briquet. Wuu.
Bu leen daw.
Yoroo almet ah. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum, maa ngi jégalu. Voilà.
Sama micro bi laay xool, est-ce que takku ma ko woon?
Voilà. Voilà. C'est ça. Voilà. Aji, c'est bon. Voilà.
Waaw. C'est bon, yaa ngi jël. Waaw. Ah. Donc manifestation moo fi amoon, opposition bi ko woote woon fii ci terrain Sacré-Cœur 3. Gendarme yi dañoo chargé tiré ay grenades lacrymogènes. Connaissance grenade lacrymogène yi nag wax na ko. Donc kii sama naataango la Fallou, donc moom itamit xaw na jagadi, xam naa moom gars yi dooraatoon beneen moom, xam naa ne Yàlla baax na, mu ngi noonu, mais ci liggéey bi la bokk. Jaajëf, ñu ngi kon gendarme yaa ngi jële di dem, ñoom ñoo
Sara, man la Papi. Sara, man la Papi, man la Papi. Waay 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 waay, aji daa fekk xaw a sonal waay, billaahi. Ah, sa boy bi. Boy bu xees, sa boy bu xees bi ren gisul chef quoi. Non, gisul chef. Non, mi ngi nii actuellement, ñu ngi nii, ñu ngi koy gérer, mën a yegg ay yeneen gars yi ñu ngi quoi.
Je le rappelle, yéen ñu ñuy teewlu Sénégal 7, ñu ngi kon fii ci Sacré-Cœur. Donc comme ni ngeen ko gisee, am na ay ndaw yu mobilisé woon daal di taxaw fii ci booru VDN bi, taxaw ne daal seen objectif, ginnaaw tere nañ leen seeni meeting, fii la ñuy taxaw ngir cortège Ousmane Sonko du fi jàll.
Donc loolu moo nekkoon seen objectif, nee nañu. Donc ñu taxaw fi di wax seeni slogan et tout. C'était quand même quelques dizaines de jeunes. Mais finalement def nañ fi une trentaine de minutes, voire même une heure de temps. Mais finalement gendarme yi dañoo ñëw disperser leen ak des tirs de grenades lacrymogènes. Donc dispersé nañ leen. Fu mu toll nii, ñi fi nekk mooy les journalistes. Am na journalistes yi nga xam ne nii nag ñu jagadi lool. Ndeye Ndak, soxna Ndak bu nekk Public SN, moom fu mu toll nii jagadi na lool. Soxna Aji Ndiaye bu nekk Live SN, bu ma juumul, moom itamit jagadi na lool, ndax grenade yi quand même dafa xaw a wex lool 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 lool. Donc situation bi foofu la toll. Pour indi laatal leen contexte bi, benn meeting, benn rassemblement la waa collectif ñaxtu national bi nga xam ne nii ci opposition bi la ñu bootu, ñoo ne woon tey le 8, comme Sonko dafa woote terra meeting, ñoom dinañu woote rassemblement foofe. Dinañu woote rassemblement foofe kon ca terrain Sacré-Cœur 3. Ginnaaw bu ñu wootee rassemblement boobu nag, démb préfet dafa génne ab bataaxal ngir xamal leen ne loolee du mën a nekk. Amaana dañuy délocaliser seen rassemblement boobu wala ñu bañ koo def. Ñoom nag ñu ne faw rek dinañu amal seen rassemblement boobu parce que yoon moo leen ko may. Depuis ce matin nag daanaka ñu ngi fi. Ce matin gis nañ fi le président Talla Sylla ak quelques personnes ñu teel a ñëw lool. Moom bu mu tàmbalee wax ak taskatu xibaar yi la ko fa policiers yi fekk ne ko vraiment mënoo wax ak taskatu xibaar yi ndax rassemblement bi dañ ko interdire. Ci lañ ko gunge ba mu jógee ci lieu yooyu yëpp, daal di dugg ci mbedd Sacré-Cœur yëpp. Mais aux dernières nouvelles, il a été interpellé. Donc bu ñu doxalee quelques heures plus tard, quelques manifestants commencé di ñëw. Donc la première dizaine de manifestants bi nga xam ne nii dañoo yegg si fële ca terrain Dakar Sacré-Cœur, taxaw nañ fa lu mat une dizaine, une vingtaine de minutes di wax ci micro yeeg yi ni mel lu leen naqari. Mais ñoom tamit policiers yi dañ leen faa mujj fekk, daal di leen repousser, ne leen amu leen droit taxaw fii. Donc ñoom tamit ñu nangu dox tuuti daal di taxaw. Bu ñu taxawee nag, xam naa ne mu am benn xëccoo seen digganteeg policiers yi, ñu jàpp leen ñoom ñëpp, daal di leen dugal ci fourgonnette police bi, yóbbu leen. Donc mu am ci lu ñu compté ci suba ba léegi, nous avons compté une vingtaine d'arrestations. Amaana ëpp na ko parce que maa ngi dégg yeneen yi nga xam ne ni amoon na ci suba. Am na ñi nga xam ne ni surtout nekk police su jëppal. 20, 25 arrestations la ñu noteegum ci lu ñu décompté, ci lu ñu gis. Amaana am na yeneen yu ñu gisul. Donc ci leader yi, ah, gis nañ fi Talla Sylla ñu woote. Talla Sylla la ñu gis ci leader yi nga xam ne nii ñoo woote woon manifestation bi. Moom ma gis nañ ko, mais ñeneen ñi tamit mën nañ ne gisuñu leen. Même bu dee am na ñeneen ñi nga xam ne ni am nañ benn notoriété, am nañ benn tur, gis nañ leen. Ku ci mel ni Assane Diouf, moom mu ngi fi woon sànq. Ku ci mel ni Adama Fall, moom mu ngi fi woon sànq. Ku ci mel ni activiste bi di Rifu, donc moom i tamit dafa wax ak journaliste yi, daaneel rek gendarme yi daal di koy jël yóbbu moom i tamit. Donc mu ngi noonu, situation bi fa la tollandi. Fii tamit circulation bi rétablir, même bu dee nag baare wuñu woon, taxu ko gàllankoor woon noonu, parce que manifestants yi dañoo lafa woon ci wet gi, oto yi di circuler normalement. Mais gendarme yi bu ñu intervenir avec des tirs de grenades lacrymogènes la ñoom ñëpp ñu dispersé wu. Donc gisatuñ fi daanaka kenn, même bu dee ñu ngi seen quelques-uns nga xam ne ni ñu ngi toog ci yenn. Ah waa aca Kon aca kon bismillah.
Ngay wax. Le 1er juin, le premier 23 juin.
Tur bi nan la?
Premier doom bi taxaw Assemblée nationale.
Ndeysaan.
Xam nga kon loolu garaaw na.
Ah yaa yow moom.
Man la woon.
Ah, dëgg la. Le 23 juin.
Léegi. Bu Ablaye Wade ba.
Ah.
Xëy 5 heures du matin laa dem taxaw fa. Kenn ñëwagul.
Buntu assemblée.
May wax policier ya taxaw di ma xool, xam naa dañ naan kii mbaa du jinne Ndakaaru ci.
Bés boobu Dakar yëngu woon na.
Eh, ëpp na. Waaw, léegi damaa bëggoon wax nag.
Waaw, loo bëggoon wax?
Man de sëñ bi, maa ngi nuyu.